Voilà, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waa tey nag vidéo du jour, tey damay ñëw proposer leen tey benn plat ceebu yàpp ganaar, ceebu yàpp ganaar Sénégal rek. Waa ceebu yàpp ganaar bi dem naa nduggi ko nag, ceebu yàpp ganaar Sénégal rek ak journaliste yi waa AMPS, dara du yomb. Gis ngeen nduggi naa bo kii, affaire yi ñoo nekk nii, fii lay raxasee, gis ngeen ko. Léegi nag pour ma won leen Sénégal rek bi moo ngi nii, ceebu yàpp Sénégal rek, gis ngeen ko. Bon, verte baa ngi nii, jaune baa ngi noonu, rouge baa ngi noonu, carotte baa ngi ne, waaw, ñebbe jaa ngi nii. Waaw, lii laa leen proposé tey, lii daal laa proposé, lii laa fi maye. Gis ngeen ko, verte, jaune, rouge, ah, verte, jaune et rouge, verte, jaune, rouge, drapeau bi Sénégal rek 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 rek, fondamentalement, carrément, exactement et légalement, mais cuisinement, mais cuisinement et cuisinement béggee. Tey moom xoolal bii laa leen di may, ceebu yàpp ganaar. Waaw, gis ngeen ko, ma wan leen yàpp bi, yàppu xar. Waaw, ma dugalaat lii, yàppu xar lay doon, yàppu xar baa ngi nii, yàppu xar ak ganaar. Ah, ma gën a xam. Waaw, yàppu xar baa ngi nii, gis ngeen ko. Sénégal rek, Sénégal rek, Sénégal rek, fondamentalement, carrément, exactement, mais cuisinement,